Ah voilà nag, de retour sur le plateau. Gis ngeen ne nag c'était un peu émouvant ci biir plateau bi. Di leen wax nag 8 mars nii la mën a demee, parce que ñëpp xam nañ ne jigéen dafa sensible.
44.
Jigéen lépp loo xamante ne rek dafay affecté, lu ndaw da koy laal. Mu ngi mel ni bu la melentaan maté, ni nga koy yëgee noonu la. Nga xam ne lii di xolu jigéen noonu la mel, lu ndaw rek daf koy affecté. Moo tax ki nga xamante ne gis nañ kay naa débuté na jooy, après ku nekk passante ko ci plateau bi, mu mel ni daal ay plat daal yu ñu doon passante. Mais avant tout dañuy dalal nag ki nga xamante ne mooy borom beneen tagal bi di Ajara. Ajara.
Nuyu naa la Kourou Kour.
Fay naa la.
Gisoo ma xalaa cool daal.
Waa, cool laa tamit maa ko remplacé.
Papa Cool daal. Tey moom bokk fi daal. Sama papa la bokk fi nag, tey moom doxul cool bu tàggalu yaa ko wax.
Tey cool bu tagalu la.
Maa ngi lay nuyu Koura, madame Lam, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi.
Ma lay fay.
Ah, seen sañse baax na trop, macha allah.
Fay nañ la. Merci, pas plus que toi.
Waaw, fas yéene defanteeg suñu mbokku téléspectateur AMTV yi rek ba mu baax ci 8 mars bi nii ah. Def ko.
Dinañu neex.
Waaw, gis nga.
Voilà, donc avant nag ñuy duggaat nag tuuti ci élément bi, di waxaat tuuti ci li nga xamante ne moom mooy rubrique dame de société, dañuy woon nag ki nga xam ne mooy DJ Cool. Comme que jooy yi bëri woon na ci plateau bi, mu def tuuti retouche. DJ Cool, Cool.
Waaw, mais cool yow Koura, am na li nga wax sànq, yaa ngi naan jigéen xolam dafa gaaw a tooy. Mais gis nga ñu suñu xol nu mu tooyee ci biir, nu ñu sensible ci biir, noonu la ñu forte en plus en même temps.
Dëgg la.
Parce que jigéen peut-être dina gaaw Waaw, femme forte lañu
Femme forte lañ.
Force intérieure.
am. Waaw, dañu am force intérieure, parce que à chaque fois lu ndaw mën nañoo affecté, mais tamit bu ñu nekkee ci liggéeykaay bi Nekk ci yu métti yi tamit dañ ciy dem ba mu jeex.
Cool, mën nga ñëwaale retouche rek ngay def.
Waaw, pour wane ni jigéen ñi daal, macha allah daal.
Na rafet de Cool, bul yàq dara nag.
Bu defal ndànk bu ma lokki.
Billaay.
Eh, sama pommade bi bu ko effacé.
Après nga xool ba xam neex na la.
Wóor na Yàlla damay bàyyi nag de.
Eh, laalal fii sama ñaq ak fii sànq aussi, ndax laal fii rongañu fii.
Waaye mu ngi tas sa bopp bi di.
Ii yaa defal ko, defal ko. Du nii tout da nga koy jaay.
Ah.
Bu la sama àq dalee de.
Monsieur ak madame.
Billaay du la jig.
Tey moom monsieur ak madame neexul, du yomb. Sa Valentin bi tey moom du yomb tey.
Caat yaa nangu jaxase na sa maquillage bi yëpp.
Yaa ngi may jam, mën nga jàll si keneen. Merci, yaa ngi may jam daal.
Pour koy ñàkk
Ko saboté na baax na baax.
Yow naa la dóor.
Non, ma wax leen ci na gaaw waaw.
Ibrahima, doo jël lii.
Xale bu yaru.
Papa Cool daal, waaw, man sama café laa bëggoon.
Ibrahima mel naa trop.
Papa Cool, sama café. Papa Cool. Ah waaw.
Naanoo kafe.
Naanu ma.
Man sama bos daa sedd sax.
Man sama bosam dafa sedd, bëggaat naa
Xam
Même man aussi te
café daal.
naa loolu café bi daa
jeex na presque.
Waa
sedd.
Changé ma lii
Du ñu
lekk tamit kañ.
sama café.
indi laata.
Doo ñu faale.
Man
Cool, xiif naa de.
Suñu café.
sama bos dafa jeex, indiwaatal sama jooy moo ko yóbbu.
Tey amul xale bu yaru sama doom. Tey kay ñoo aye.
Eh, déggoo ci àdd may na benn, nee na kafem dafa jeex, jooy bee yóbbu café.
Fi toj na.
Voilà, donc bu ñu paree ci jooy yëpp tout ça, j'espère que doo fi waxaat loo xamante ne da joo la nit. Donc dama lay bàyyi rek nga tëj nag li nga xam ne moom mooy sa rubrique.
Non non.
Voilà, merci. Ñu ngi woon ci li nga xamante ni mooy.
Jéggal lii.
Ah, góor day galant waay.
Caat, bala ngaa teg tam bàyyi ma poser sama
Eh.
Ah,
question.
Voilà, je te permets nga.
Waaw,
neex na ma daal.
Mais
posé wala en même temps.
Neex na ma.
xaaral, xaaral ma xool,
Vas-y.
Non,
xaaral.
Man bii laa man bii laa bëgg.
xam nga Charogne booy gis lekk du mën a wax.
Eh,
Xaaral ma concentré wu ci ba pare.
bii laa bëgg.
Man jox ma bu rëy de, damaa wow, damaa war a lekk lu rëy.
Merci. Dama ko place bi ngande changer ma place kii bi nga may waa changer.
Allahu akbar, ñun góor mel ñu nii de.
Mu jël gérer ko rek.
Yéen a raw, yéen a raw ñëpp. Merci beaucoup.
Gérer ko, gérer ko.
Léegi dooleel meew rek, parce que man instant yi daal café geen meew bi sànq faroon na.
Waaw, meew papa, meew nga indiwaat.
Gérer ko rek, dégg nga. Gérer ko xapp mi.
Waaw, man sama bos jeex na léegi,
Xoolal bii nii place
Wul jëlal Sharon.
xaw ma lan moo ko jël.
teg ko fii nii.
Waaw, bi dafa tax.
Bul ma rey, dégg nga caat.
Sama meew dafa dem.
Waa, tegal deux yooyu
Mais
Dafa tax ba pare amul
foofu.
lii moom war naa am chaque jour de, gisoo café bi xaw na maa yee sax.
dara.
Sànq ba nga may poser question dama doon nelaw.
Tey suñu serveur bi dafa dégg suñu, est-ce que xam ngeen suñu serveur bi dafa dégg ndigal.
Waaw,
Non, dafa dégg.
Loo ko sant mu def ko.
ndeysaan ndeysaan.
Ah non, mais il n'a pas le choix hein.
Oh.
Tey dañuy imposer wu, nous sommes des femmes.
Loo def mu nangu ko. Waaw.
Des femmes fortes lañu wax.
Nee na góor ñi meluñu nii te xamuñ ne ñoo gën a kii.
Waaw, gis nga.
Buñ la koy laaj dañ
Non, ñoo gën a bëri caprice.
Waaw waaw,
lay kii at kii
Waaw.
Gëdd.
anamu.
comme ni muy def.
Gisoo Mati sànq lu wax Mati café.
Mati café.
Yooyu lay maye.
Voilà, Sharon, sa question bi.
Voilà.
Voilà, en fait dafa am benn affaire bu ma intrigué woon tuuti. C'est vrai que l'aspect suicide, non pas suicide mais sacrifice et tout, aspect sacrifice bi rafet na torop et ñëpp ñu ngi koy saluer.
Saluer.
Man je me pose la question à savoir si l'islam en fait dañ ne non, waroo xaru, waroo rey sa bopp tant que Yàlla moom ñëwul,
Xaru.
Rayu la.
peu importe la situation. Maintenant damay laaj ci ndax est-ce que les deux choses là, est-ce qu'elles concordent? Le fait que ñu def loolu ñu koy woowee sacrifice ak le fait que l'islam wax loolu tam, est-ce que les deux choses vont ensemble?
Voilà, laajte na lu am importance parce que am na ku ma ci interpellé, yow yaay deuxième personne bi. Mais seulement loolu noonu nga xamante ni femmes yooyu def nañ ko, man je pense que bu fekkoon neexul Yàlla du am sax, dina am lu leen empêché ba du am. Voilà, ñun nag suñu xel bu rafet rek la ñuy waxee, mais loolu sànq dama ko wax ci samay parole, nit bi dem àjjana wala bu dul dem àjjana, loolu ci Yàlla rek La wéeru ba tax na pour sa question boobu, man dama foog ne rek loolu nga xamante ni dem na ba am, peut-être dafa neex Yàlla moo tax mu réaliser wu, moo tax ba at bu jot ñu koy feetewaat pour wane njàmbaaru jigéen, parce que tamit Yàlla lu mu def am na lu tax.
Dem àjjana Yàlla.
Parfois dama doon
Ensuite, même pas.
Xaaral mu daane.
Voilà.
Vas-y.
Parfois dama doon wax ne bon moo tax ñu xam lu rafet, intelligente moo tax ñu xam ko nulaar. Donc si toutefois que loolu am ba tax, voilà, looloo tax nit ñi Yàlla defal loolu mu daal di réaliser wu ba ñu koy feete ay 8 mars, 8 mars yu baree bari kii na.
Ensuite, xam nga aussi, comme ni mu ko waxee tout à l'heure, xam nga Yàlla dafa tere njaaloo. Donc am jëkkër ba pare di dem di coucher ak beneen góor. Donc est-ce que nekk loolu aussi moo tax ñoom ñu daal di tëju? Mën na nekk aussi pour bañ a dem jox seen bopp beneen góor bu nekkul seen jëkkër, parce que histoire bi sax loolu la en fait.
Voilà, donc li ngeen fàtte mooy instant boobu noonu islam duggagul woon en rigueur ci biir histoire sénégalaise. Yéen a ngi ne 1820. Instant boobu noonu ñun ñëpp ay ceddo lañ woon. Donc ñoom lu leen doon forger, alcool la. Moom moo ne woon seen genre force wala ay statut. Léegi et que période boobu aussi ñoom lu ñu doon demee mooy seen dignité ak seen honneur lañ mettroon en avant. Ce qui fait que ne ñoom xooluñu, parce que comme islam amagul woon, donc xooluñu lu diine wax ak lu diine waxul. Voilà, c'est ça que je
Ba pare ci benn côté, comme lu Koura wax léegi, comme que diine moment yooyu dina ñëwul woon, mais seen force intérieure bu ñuy wax ak seen gëm seen bopp jaral na leen ñu rey seen bopp, moo leen ñu gënal que ñuy dem nekk esclave keneen.
Dëgg la.
Donc loolu war rek wane na suñu force, wane na suñu doole.
Te boo seetloo sax, gis nga programmation Yàlla moo doy waar. Moo ko programmé noonu, islam ñëwul, ñooñu rey seen bopp. Juste rek pour wane ne moom li mu bëgg bu koy def da koy teg ci ay stratégie yu leer. Xam nga parfois ñu naan architecte bu mag bi mooy Yàlla, mais philosophe bu mag bi aussi mooy Yàlla. Il a bien programmé que comme ni ko madame Lam waxee, islam ñëwagul. Donc mu am lu mu def ci femme yooyu noonu ba ñu wane benn rigueur ak motivation boo xamante ni vraiment de tax na tey kenn ku nekk xam ne ñun jarul ñuy dem Europe, jarul ñu dem États-Unis ni Belgique. Ñun am nañ ay références yoo xamante ni tey ji buñ ci xoolee rek lu ñu neex mën nañ ko Te duñu génn.
Lu leer. Lu leer.
Voilà, donc madame Lam, loolu laa la indiloon tey comme thème société, di yaakaar ne ñun ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi ñëpp dinañ ci mën a gisaat suñu bopp. Ñun ñëpp dinañ ci mën a jëlaat exemple pour mën a roy ci sunu maam yu baax yooyu noonu.
D'accord. Thiat, tey li nga indi am na solo trop, parce que indi nga li nga xamante ne moom mooy Talaatay Ndeer. Wax ne mën nañu jàpp ne ñooñu ay référence lañ, ay modèle lañ. Li tax ñu doon référence bëri na, parce que déjà déggoo bu ñu déggoo, c'est très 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 rare jamono ji ñu nekk. Da ngay gis ñaar nit ñu ànd sax, mën naa ne du ñu déggoo trop, dañuy fenante, dañuy jëyante.
Àndandoo waxte Tàggoo jëwante.
Dëgg.
Jëwante, voilà. Donc juste pour dire, pour te, comment dire, pour gën a appuyer li nga wax, mooy que ne ñoom ay référence lañ. Bu ñu jarul ñuy xool feneen référence.
Sérieux.
Sénégal am na ay référence yu mag sax avant ñuy wax par exemple Mame Diarra Bousso et tout ça, avant ñoom Mame Diarra ñii ñu ngi fi woon, waa Talaatay Ndeer. Kon donc ñoom rek doy nañ li nga xamante ne moom mooy référence. Merci beaucoup Thiat. Donc dañuy bàyyi nag ki nga xamante ne moom mooy Sharon mu tàggoo.
Bah, merci, ça a été vraiment un plaisir de partager le plateau avec des femmes comme ça.
Vous êtes
Tamit merci à DJ Cool si ndekki bi neex na torop, su may dem damay yóbbaale sama croissant.
Bien sûr, dañ koy yóbbu kay, yaay
Et merci à vous aussi, chers téléspectateurs. Voilà, Matinée Bonheur nii lay demee tous les jours.
Ok, au revoir.
Au revoir.
Donc en attendant nag ki nga xamante ne mooy Sharon di dem, ñuy dalal keneen nag, di dalal Moustapha tamit, borom sport tam ñu koy dalal, dalalaale tamit nag Aïcha. Nañ dem seetaan benn clip Adama.